Ndaw si ngeen di gis fii nag, moom ak doomam, dafa sëyoon, divorcé, waaye Yàlla dafa def nag mu am ci benn doom. Waaye it bi mu divorcé, toog na lu yàgg, ab moodu moodu dikk. Comme ni ko moodu moodu yi rek, ci internet bi la ñu xamante, waxtaan kafre ba moodu moodu bi fexe ba miin kooku yëpp, ñuy dégganteeg lépp. Lépp loo xam ne ndaw si soxla na ko rek, moodu moodu bi di ko ko envoyé, di ko ko jox, muy xaalis ak lu mu ci doon, daan ko toppatoo comme ni ñuy toppatoowee une reine. Balaa may continuer nag, bëgg naa yéen góor ñi ngeen ñëw ma jox leen benn nouvelle, mooy seen jabar yi balaa ñuy demati benn salle de sport, am na salle de sport boo xam ni dafa assurant, da kenn du fa nekk di takkine seen jabar yi wala seen lenn. Boo leen fa demee, dañ leen di tenir, dañ leen di toppatoo ba impec, doo leen am benn problème. Dinaa leen jox nag site bi foo xamante ni foofu la adresse bi yëpp. Léegi nag, pour ma dellusiwaat ci li ma doon wax, Moodu Moodu nag décidé pour ñëw ci dëkku ndaw si. Naka la ñëw? Xam ngeen rek gars yi bu ñu nekkee fee dañuy sonn loolu, sedd bi jàpp leen. Mu daal di ñëw nag, bëgg ci saa si tëdd ak ndaw si, ndax comme ndaw si sëy na ba pare, am na doom, ñam na ba pare, moom it tamit mu bëggoon a xool ndaw si nu mu toogee. Ndaw si nag daal di bañ, waaw, bañ ba tëdd ca ñax ma, ca raay ba, ne ko déedéet, pour nga tëdd ak man foog rek nag sëy am sama digganteeg yow. Moodu moodu bi ne duma ko yàqamti, faw ma am ko te duma sëy ak moom. Moodu moodu bi nekk ak moom, bu demee après ñuy gisante di déggante, ndaw si it wëlbatiku, lépp loo xam ne soxla na ko, su ko waxee, moodu moodu bi continuer di ko ko jox comme ni mu ko daan joxe ba mu nekkee fee. Lépp lu mu soxla rek mu defal ko ko. Ndaw si, moodu moodu bi ñëwaat ci ndaw si, proposé waat ko pour tëddaat ak moom. Ndaw si ni ko mukk mukk ci këru àdduna, ne ko man tànka takkoo ma doo mës a xam li ma woddoo, xalaatuma ko sax. Mu ne ko léegi lu ciy pexe? Mu ne ko nga takk ma rek. Waaw, mu ne ko baax na. Comme moodu moodu moom jaral na ko, tenté na chance am plusieurs fois pour tëdd ak ndaw si te mënu ko am, mu jaral ko, mu ne ko baax na, lépp lu war dinaa ko def. Daal di dem nag kër ndaw si, waxtaan ak ay waajuram, ñu wax ko li mu war a indi lépp. Moodu moodu bi dafa indi ba indi lu ëpp lépp rek pour moom daal na am ndaw si, na ko takk daal moom comme soxna. Moodu moodu bi nag indi ay famille wam, présenté, ñu laajte lii la ñu soxla, ñu indi lañu soxla ba indi luñ kenn soxlawul. Daal di ñëw nag def xew bu rëy, ut kaat kaatam, def lépp, teraanga yépp mu def ko, xew-xew bu rëy. Ca ngoon jot nag, ku ne xam nga seet nooy de nu muy demee, surtout maa nag loo xam ni du seet bu bees. Mu ne cas ndaw si, daal di yóbbu nag hôtel, ñoom ñaar ñu daal dem tëdd fa benn fan, ñaari fan. Fekk ndaw si kawo na. Moodu moodu xam ngeen ni bu ñuy doog a ñëw dañuy sonn lool. Ndaw waa ji daan ne ko maa ngi dem, su ma demee dinaa ñëwaat, waaye pour le moment foog ma dem am yu ma lijjanti, comme dama doon doog a ñëw rek jublu ci mariage. Ndaw si ni ko waaw, comme ça ma defar sama yaram, ndax man it sonn naa. Waa ji daal di dem. Ndaw si nag bi ko waa ji wanee ginnaaw, mu commencé nag di mel ni kuy am ay nausée, ay xeli teey, di waccu. Waaye nag wacc bi da ko jaaxaloon ndax couleur ba comme yaourt. Loolu defe naa ne mosu leen ko gis, comme yaourt. Ndaw si nag jaaxle lool, daal ne xam nga lan la, xaaral ma woo waa ji, waaye balaa maa dem hôpital naa ko woo ba pare, ma doo ko dem ñu xoolal ma exactement lan moo ma dal, puisque daw waa ji takk na ko, mooy kilifaam, kon balaa muy def dara da koy tàggu. Fi nga xam ne fa la daan woowee jëkkër ji, muy téléphone am, muy WhatsApp am, muy ci TikTok bi, lii lépp loo xam ni amoon nañ ci lien pour waxtaan ci internet bi rek, ndaw si fu mu ci woo ci waa ji du ko jot, amatul accès ci waa ji ci fenn, ci téléphone ak fépp fu mu mënti xalaat. Ndaw si nag commencé jaaxle, daal ne xaaral, comme mënuma ko jot fenn, peut-être que dafa nekk ci àll wala dara, xaaral ma jóg dem hôpital. Bi mu demee hôpital, ñu xool ko, mu def ay analyse, def ay écho, gis ñu dara ci moom. Mais ba tey ndaw si dafay feebar, day waccu waccu wacc bi daal couleur yaourt daal lay génne. Bi mu demee hôpital da ba ñu defal ko lépp ba gisuñu benn jàngoro ci moom, ca la ndaw si nag daal ne xaaral, ndax bu fekkee ni hôpital mënuñu dara ci man, foog ma dem ci maaman. Ndaw si dem ci maaman, ci la ñu xamee nag ne waa ji daf ko sacrifier, affaire sëriñ la.
Loo xam ne dañ ñu ko woon soo ko defee, mooy comme ñi ngi naan la boo defee lii am lii, da ko dafa sacrifier ndaw si. Waaw, moo taxoon ndaw si nag commencé di wàccu ay yawur. Ndaw si nag nekk ci maamani tamit di faju, comme faju na faju tubaab ba sonn, mënul dara, te maamani nee nañ ko carrément dañ laa sacrifier, affaire sëriñ la. Mu nekk fu mu dégg sëriñ daw na, fu mu dégg sëriñ daw na, façon faju bu ne faju na ko, mais Yàlla nag dafa def ne faj bi amu ci benn ndam, ndax dafa mujj rek gaañu. Te nekkati waa ji, li ci gën a nag metti nag te grave mooy waa ji nekkati waajur ya nga xam ne moom la yónni woon ñu dem waxtaan indi may bu njëkk baag yëpp, nekkati kenn du ci waajuram. Moom daal luye ay magam ca mbedd ma, fay leen xaalis bu weex tàll, ni leen dem leen présenté fa ni comme quoi que yéenay samay waajur, yéen a may ñaanale jabar. Ñooñu daal di dem jël seen xaalis dem ñaanale ko jabar. Moo tax yéen jigéen ñi na ngeen def attention bu baax, ndax nag dégg moodu moodu rajax rajax tell, ndax nee naa leen du lépp luy briller rek or la.